أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bokki jullit yi ñuy teewlu, bokki taalibe yi, fu ngeen mën a nekk, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci at mu bees mi, di ñaan Yàlla mu boole ko ci at yi gën ci sunuy at, ci sunu wàllu diine ak sunu wàll àdduna. Nu am yéene ñëw ak bokki jullit yi tey ak bokki taalibe yi ci nettali benn xew-xew bu am solo ci taarix, muy Karbala. Karbala doonoon xew-xew bu amoon, muy rayuk Sayyiduna Xuseyn mi satu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di doomi Fatima az-Zahra, di doomi Ali Ibnu Abi Talib radiyallahu anhuma. Mu mel ni jamono bu ne dañuy am yéene jël lenn ci njàngat yi, lenn ci xew-xewi diine yi di ko jàngat, waaye mu doon lool buñ ko jàngatee it am lu ñu ci war a jànge, am lu ñu ci war a dégge, mu bañ a doon rekk lu mel ni ay léeb ak i luppeen. Li ni ci jëkk leeral ci xew-xew boobu mooy ab xare la boo xam ni ab xeex la bopp doxutoon diggante jullit ak yéefar, waaye fitna la ju sunu boroom def mu xewoon ci biir jullit yi. Ay jullit yu daan seere ni laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah ñoo def xew-xew bii. Mu mel ni kon am na lu nu ci war a jànge. Mu doon it xew-xew boo xam ni waxuma la sax bokkuk diine gi, waaye bokkuk deret moo ci amaat. Ñu bëgg koo jàngat njàngat mu yaatu bu nu ko sunu borom may. Danañu ci xamle mbokk gi dox diggante Xuseynu mi satu yonente bi te ñu rey ko ca Karbala ak Yazid mi doonoon buuru jullit yi ci jamono yooyu te doon doomi Muawiya. Mbokk gi dox seen diggante danañu ko ci leeral. Leeral it xamle kan mooy Xuseynu ak yan ngëneel la am. Leeralaale it cofeel gi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am ci moo mbokkam Xasan. Waaye danañ ci leeral it taxawaay bi Xuseynu amoon ci bi Xasan magam wàccee bàyyi xilaafa gi jaayante ak Muawiya, moom yan taxawaay la ci amoon moom Xuseynu. Lu lépp danañu ko leeral ci biir waxtaan wi insha Allah. Danañu ci leeral it taxawaay bi Xuseynu amoon ci bi Muawiya demee ba bëgg ñu jaayante ak moom ngir ni Yasid doomam moo ko war a wuutu bu fi jógee. Xuseynu taxawaay yi mu ci amoon moo ñeneen ña mu ko àndal danañu ko leeral ci biir waxtaan wi, ak li doxoon digganteem ak Muawiya ci ay xew-xew. Xuseynu taxawaay yim amoon gannaaw faatu Muawiya ba Yazid toog ñu jaayante ak moom mu doon xalifa, yan taxawaay la Xuseynu amoon danañu ko leeral ci biir njàngat li insha Allah. Ci biir loolu danañu ci waxale bataaxel yi nga xam ni dafa jóge ca Koofa jëm si ci moom ñu di ko woo, ak yabal gi yabal Muslim Ibnu Xaqiil doomu baayam joji ngir mu lijjanti loolu ñuy wax ba xam wér na wala déet.
Daañu ci leeral dogu gi Xuseyn dogu ci dem Iraq ak taxawaay bi nga xam ni ay mbokkam ak i soppeem ak ñenn ci magi saxaaba yi taxaw nañ ko ci loolu yi, ndax dëppoo nañu ci ak moom wala dëppoowuñ ci ak moom. Bu ñu noppee ci loolu nag, danañ jàll ci dox gim dox ba àgg Karbala ak nañu ko fare mu doon shahid, doon saïd radiyallahu anhu. Waaye bu loolu jàllee nag, kon danañu andi it fayu gi ko Yàlla fayul ci ay noonam te jaare ko ci ay nit, jeexale leeral bisu Ashura bi mu xewoon, li ci am ci ay ngëneel ak jullit yi taxawaay ban lañ war a taxaw ci xew-xew yu mel nii ak lan lañ ci war a jàngate. Ma wax ni guerre bi diggante Yazid ibnu Muawiya la doxoon, Muawiya ibnu Abi Sufyan. Abu Sufyan moo tudd Saxr ibnu Harb ibnu Umayya ibnu Abdi Shams ibnu Abdu Manaf ibnu Qusay. Muawiya di doomi Abi Sufyan mi ngi jébbalu woon moom ak ndeyam Hind ak baayam Abu Sufyan ca fatxu Makka, bisu fatxu Makka. Jële nañu ci Muawiya wax ni maa ngi jébbalu woon ca bisub umratul qada, waaye dama ko nëbboon sama baay ba ci bisu fatxu Makka bi mu jébbaloo ma doola doora yëgle sama jébbalu. Muawiya doomi Abu Sufyan la. Abu Sufyan kilifa la woon ci Qurayshin, moo doon sax kilifa Qurayshin ginnaaw xew-xewu Badar, doon kilifa guñ toppoon, doon ku bari woon alal. Bi mu jébbaloo dafa wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko dama bëgg nga digal ma ma xeex ak yéefar yi ni ma doon xeexe ak jullit yi. Yonente bi ni ko waaw. Mu ni ko dama bëgg it Muawiya sama doom nga def ko mu di la bindal, mu nekk ci lii di la bindal wax yu gi na ci bokk. Mu ni ko waaw. Mu sàkku ci moom it ni ko dama bëgg nga denc sama doom ji ñuy wax Izza, te muy mbokkum Ummu Habiba. Ummu Habiba dafa nekkoon ci ron yonente bi, moo ko yoroon, ci ay soxnaam la bokkoon. Abu Sufyaan sàkk woon ci moom mu boole ci doom ju jël ko, waaye loolu yonente bi gàntal ko, xamal ko ni ko dafa mën la nekk, ndax mu ne desul boole ñaar ñu bokk benn baay ci ak buum. Bi ñu demee ba fatxu Sham te Abu Bakar yabaloon Yazid doomu Abu Sufyaan mu àndoon ak rakkam jooju Muawiya, ñu dem ca futuhaat yooyu. Ba ñu fatxoo Sham la Abu Bakar teg Yazid moomee ca Dimashq, mu doon fa kilifa. Waaye bi fi Abu Bakar jógee, bi fi magam jooju jógee, Umar ibnu Xataab teg ko fa, Usmaan wéyal nekk ko gi mu nekkoon foofa ca Dimashq moom Muawiya, dolli ko sax yeneen dëkk. Bi Aliyu faloo ci xilaafa gi la ko ay nitam ñi ko jege xelal ni ko danga war a folli Muawiya mii ca Saam te teg fa ku ñuy wax Sahl ibn Hunayf. Loolu moo waral Sayyidina Aliyun folli woon na ko, waaye folli ga jàllut, ndax mbooloo mu bokk ci waa Saam dañoo tàmm Muawiya ba tax ñu wër ko, takkutoo jàppalante ak moom, fas yéene duñ ko bàyyi. Kon kooku mooy Yazid ibnu Muawiya ibnu Abi Sufyan mi nga xam ni moo doon amirul muminina ci jamono bi ñuy rey Xuseyn. Xuseynu aku génnam ca Makka ak nan lañu ko rey. Kan Xuseyn? Xuseynu ibnu Ali ibnu Abi Talib la. Abu Talib di doomi Abdul Muttalib, Abdul Muttalib di doomi Hashim, Hashim di doomi Abdu Manaaf ibnu Qusay. Kon ay doomu bàyyi lañu rek ci boo xoolee ci wàllu mbokk gi. Abu Talib mi way juram, way juru Ali, mook Woy juru yonente bi Abdullahi ñoo bokk ndey ak baay. Xuseyn mooy sëtu yonente bi shahid ca Karbala, di doomi soxna Fatimatu Zahra. Xuseyn mi ngi gane àdduna ginnaaw Xasan magam. Asan mi ngi juddu ci ñetteelu atu gàddaay gi, Xuseynu juddu ci ñeenteelu atu gàddaay gi. Am na lenn ci boroom xam-xam yi ñu wax ni seen diggante ak laab moo fi nekk ak moo fi dox ak diirub ëmb bi. Xuseynu mi ngi juddu ci Shaaban ci ñeenteelu atu gàddaayu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax nañu ni ba mu ganee àdduna, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko defal li ñuy wax toqintal, te mooy dafa yëy tàndarma logal ko ko ci gémmiñ gi, yëngal ko ci. Loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko defal, tifli ci gémmiñ gi, ñaanal ko, tudde ko Xuseyn. Jële nañ ci Haani ibnu Haani, mu jële ci Ali radiyallahu anhu, mu wax ne Asan mu gën a niru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li tàmbalee ci dënn bi ba ci bopp bi, waaye Useynu moo gën a niru yonente bi li tàmbalee ci dënn bi jëm suuf. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bëggoon leen lool ñoom ñaari sëtam yooyu. Imam Ahmad nettali na jëlee ci Abu Hurayra radiyallahu anhu, mu wax ni benn bis danoo toog, yonente bi ñëw fi nun. Bi muy ñëw mi ngi ànd ak Asan ak Xuseyn, kenn ki mu tungoom ko ci mbaggum ndijooram, ki ci des mu tungoom ko ci mbaggum càmmooñam. Yisaa mu geesu foon kii, yisaa mu geesu foon kee, ba agsi ci nun. Benn waay ni ko yonente bi: ñii de dafa mel ni da nga leen a bëgg lool. Yonente bi la mu ca teg mooy: ku leen bëgg rek bëgg na ma, waaye ku leen bañit nag bañ na ma. Tirmisi yu ba tey nettali na jële ci Abu Saïd al Ashaj, mu jële ci Anas ibnu Malik radiyallahu anhu, mu wax ni laaj nañu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam: kan ci sa waa kër moo la gënal? Mu wax ne Asan ak Xuseyn. Yonente bi daana def léeg-léeg mu ne wool leen ma leen, mu woolu leen ñoom ñaar ñooñi. Bu ñëwee mu di leen fóon, di leen taf ci boppam. Anas wax na ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana romb ci kër néeg Fatima lu mat 6 weer, mosaan génn di julli ji fajar. Bu fa rombee day wax ni: assalaatu yaa ahlal bayti, assalaa yaa ahlal bayti, julli jot na yéen waa kër gi, julli jot na yéen waa kër gi. Daal di jàng aaya bi sunu borom wax ni: innama yuridu llahu li yuzhiba ankum rijsa ahlal bayti wa yutahhirakum tathira. Aaya boobu sunu borom di wax ni yàlla lim namu ci yéen mooy dàqal leen bépp ñaawteef, bépp bakkaar, yéen waa kër gi, te dafa leen a bëgg a laabal ak laab. Tirmisi yu nettali na jële ci Saabit, mu jële ci Albarra, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis dafa gis Asan ak Xuseyn. Bu mu leen gis dafa wax ni: yàlla, ñi de sopp naa leen, nanga leen sopp. Boroom as-sunanul arba, ñeenti sunna yépp nettali nañu jële ci xadiisu al Xuseyn ibnu Waaqid, mu jële ci al Burayda, mu jële ci baayam, mu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis def nu doon xutba, ne kiisee Asan ak Xuseynu ñëw, ñi ngi sol ñaari mbubb yu xonq, mu mel ni daf leen a ëpp, ñuy dox di fakktalu. Yonente bi wàcc ci mimbar bi ba ñëw gàddu leen, daldi leen di teg ci kanam. Bu mu leen tegee ci kanam dafa wax ne: sadaqallahu alazim, yàlla day wax na dëgg ni wax ji mu wax ni innama amwalukum wa awlaadukum fitna, seeni alal ak seeni doom day fitna la. Yàlla di wax na dëgg, ndax bi ma xoolee ñaari gone yi ñuy dox di fakktalu, jéem naa jéema muñ, waaye mënuma koo muñ, ba dama mujj dog sama waxtaan yëkkati leen.
Tirmisi nettaliwaat ba tey jële ci Ya'la Ibnu Murra, mu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne Xuseynu minni wa ana min Xuseynu. Xuseynu ci man la bawoo, may itam ci Xuseynu laa. Xuseynu ci man la, may itam ci moom la. Wax na ni ahaba allahu man ahaba Xuseynan, Yàlla day bëgg na ku bëgg Xuseyn. Wax na yit ni Xuseynu sibtun min al asbaab, Xuseynu ab sët la ci sët yi. Abul Xaasim al Baxawi jële ci Abu Saïd mu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni Xasan ak Xuseynu ñooy sangi waxambaane aljanna, ñu ca dul ñaari doomi ndey mu Yaxya ak Isa rek ñooy seen sang ñoom ñaar ñi. Imaam Ahmad jële ci Abu Hurayra radiallahu anhu mu wax ni benn bis dama doon julli gee, yonente bi dinu jiite gee. Saa bu sujjootee Asan ak Xuseynu dal di tëb yi war ci kaw gannaaw gi, bu siggee da leen di wàccee ndànk teg leen ci suuf, bu sujjootaatee ñu defati noonee ñu defoon ba nim jeexale julli gi, dal leen di yëkkati teg leen ci kaw poojam. Abu Hurayra nee na ma ñëw ci yonente bi ni ko teema leen delloo ci seen yaay. Bi ma waxee loolu mu melax ak melax goo xam ni dafa melxati melax gu leer. Yonente bi ni leen gaaw leen dem ci seen yaay. Nee na leer gi dafa sax continuer ba ñu dugg ci seen yaay, leer gi door a arrêté. Loolu bokk ci seeni ngëneel. Abu Dawud at-Tayalisi nettali moom itam jëlee ci Abu Hurayra radiyallahu anhu mu wax ne damaa dégg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ci Xasan ak Xuseyn ni ku ma bëgg na bëgg ñaar ñi. Sayyidna Xuseyn radiyallahu anhu jamononte na ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba ni fi yonente bi jógee, ànd ak gërëm ko, mu am ngërëm, waaye nag booba gone la. Abu Bakar radiyallahu anhu daan ko teral, di ko màggal, fonk ko lool. Naka noonu Umar ibn Xataab di ko teral, di ko màggal, fonk ko lool. Naka noonu Usmaan bun Affan it noonu la ko fonke woon Xuseynu, di ko màggal. Xuseynu ànd ak baayam nettali ci moom ay xadis. Xare yi baayam xare ginnaaw yonent bi yépp ànd na ci ak moom, muy ci waqaatul jamal ak waqaatu mawqiatu as-Siffin. Xuseynu doon ku ñu màggal, doon ku ñu wekk, mu doon ku ànd ak baayam di ko topp ba ni ñu ko reye radiyallahu anhu. Bi xilaafa gi ñëwee ci loxol Xasan, Xasan dem ba bëgg jàmmoo ak Muawiya, bëgg a jaayante ak moom, wàcc xilaafa gi jox ko ko. Loolu dafa doon lu diis ci Xuseyn. Xalaatu Xasan boobu jubutoon ci moom, daf ko soññoon sax ci xeex ak waa Shaam, waaye Asan ni ko wallahi li ma ittewoo woon mooy amub néeg bu ma la dugal, tëj bunt bi ba may noppi ci lii may def. Bi Xuseynu gisee loolu yi Xasan dogu nag, moo tax mu ne cell daldi cay génn, waaye rekk d'accord. Bi xilaafa gi demee ba nekk ci loxol Muawiya radiyallahu anhu, Xuseynu ak Xasan ñëpp daana ñëw ci moom, mu di leen teral teraanga ju mat sëkk, di leen yaatal, di leen jox, di leen may may gu rëy. Am na benn bis mu jox leen 200,000, ni leen jël leen ko, man mi may doomi Hind te kenn du leen ko jox ku dul man. Waaye foofu Xuseynu mu tontu ni ko na nga xam ne nag joxe bii ngay joxe nag joxoo ko ku nu gën. Bi Xasan faatoo it, Xuseynu daf daan ñëw ci Muawiya at mu ne mu di ko jox, di ko teral. Xuseynu bokkoon na ci arme bi nga xam ne ñoo xeexe woon ca al-Qistantiniya ànd ak Yazid Ibnu Abi Sufyaan, Yazid Ibnu Muawiya, ci atum 51 ci gàddaay.